Le 8 avril mooy ultimatum bi mujj. Ultimatum nag moom.
Ñoo ngi Ñoo ngi ànd ak ñoom ci combat bi, ndax combat bu noble la, combat boo xam ni vraiment dina dimbali ëllëg suñu njaboot, mais dina dimbali société bi.
déggee mooy fii la nu mën a yem.
Di jaajëfal bu baax. Démb rek maak Babacar Mbuub ñoo ngi déggante par WhatsApp. Kii nu mu tuddati, Babacar Mbuub, voilà, ñoo ngi déggante par WhatsApp bu baax a baax. Di gis nga, boo gisee sànq ma wax Ahmed ni ko mbir mi, gis nga ni Serigne Mountakha signé, xalifa généraux yëpp signé. Bu ko Macky Sall signé woon par réserve, àdduna bi yëpp yëg ni par réserve la ko signé.
Loolu dëgg la, loolu dëgg la.
Foofu laa leen dul baal.
Waaw, loolu dëgg la.
Su ma amoon sañ-sañ ni du ma leen baal.
Loolu dëgg la.
Foofu laa leen dul baal mooy am na ñoo xam ne tey buñ ko signé woon par réserve, buñ dee marche yooyu ñu defoon, marche yooyu dañ ciy boole di ñaxtu lu tax diw signé ko par réserve. Mais waxoo ni diw ci jamono jooju nit ñi di tam régime bi fi nekkoon nii dañoo yor agenda góor jigéen, te yow mosoo wax ni diw da koo signé par réserve, lu dul bi nga xamee ni dem na au pouvoir, ngeen déposé lu ëpp ñaari yoon projet de loi bi pour ñu yóbbu ko Assemblée nationale, ñu bañ, ngay soog a wax ni dañ ko nu mu tëddati, dañoo déposé, nu mu tëddati, diw da koo signé woon par réserve. Je pense que bokk na ci ñi tromper Sénégalais yi. Ñaareel bi moom mooy démb ci Assemblée nationale am na député bu wax ni ñun ñoo waxoon ni bu ñu nekkee bu ñu gañee Assemblée nationale, dañuy voter pour criminaliser wàllum góor jigéen. Lu ñuy xaar ak kan moo leen tee ñu voter ko? Gis nga la ma waxoon, defe naa ni Babacar Mbuub laa ko waxoon, parce que moom laa gën a miin ci gars yi ak keneen ki sant Mbuub. Gis nga li may wax ni, gis nga jamono ji ñuy xeex wàllum góor jigéen, même ñoom ñu doon xeex xeex noble bi sax dañ leen a utiliser, te ñoom yëguñu ni utiliser nañ leen, parce que dañoo jëloon ay religieux dugal leen ci seen biir xeex boobu, ñuy porter combat boobu ci ay xaddis ak ay alxuraan. Tey ji nii sàmm jikko yi tey bu doon defaat déclaration wala muy def marche wala muy def conférence de presse, bëri na oustaz yoo fa doon gis, gisatoo leen fa, parce que seen problème réglé nañ ko ba pare. Escalier la ñu defoon sàmm jikko ji ba yéegee ko au pouvoir. Parti bi nga xam ne moo nekkoon opposition, bu sàmm jikko ji daan def manifestation, militant mi yëpp dañ daan ñëw jàppale sàmm jikko ji. Politique politiser affaire bi, seeni responsable politique ñëw jël fa ay discours, ma ne pouvoir ñi nekkoon au pouvoir ni dañoo yor agenda góor jigéen, ñu utiliser foofu sàmm jikko ji. Mais bis li Ahmed di wax ni bi sàmm jikko ji xëppee, bu mu xëppee te waruñu woon a nelaw, maanaam nelaw moom moo warul woon ba xëppi di ci am. Moom mooy ñi fi nekk au pouvoir, 2 ans après ñu lànk ni duñu signé, duñu yóbbu, duñu criminaliser wàllum góor jigéen. Moom mooy fii ak le 8 mënuñu koo criminaliser. Problème bi mooy xeex bañ daan xeex di wàcc ci terrain bi, di yee askan wi ni ñii dañoo yoroon agenda góor jigéen wala ñii dañuy dooleel wàllum góor jigéen. Tey jii nii la góor jigéen ñi gën a fës, tey jii la góor jigéen ñi gën a dox, tey jii la góor jigéen ñi def ci ñii di gañe rek. Ñaata góor jigéen ñoo def déclaration ni ñii ñoo suñu Assemblée nationale? Kan moo leen ko déy? Kan moo wax ni lii mooy Assemblée nationale, mooy suñu Assemblée nationale? Li sàmm jikko ji waroon a def ma defaat, waxuma sax di xaar lu mooy wàcc terrain bi mu daan wàcc terrain bi, sitting yi mu daan def, marche yi mu daan def, na ñëw ñu àndaat ci ak képp koo xam ne day xeex wàllum góor jigéen, jàkkaarloog pouvoir bi ba ñu criminaliser ko. Ndax li ñu war a def ci médiation def nañ ko, mooy bind nañu, joxe nañu, jox nañu député, parce que sàmm jikko yu mënta yóbbu projet de loi bi, ab député moo ko mën a yóbbu. Léegi jox nañu ay député pour ñu yóbbu projet de loi bi, am nañu déposé ba tey voté wuñ ko, am na ñu ko jox ba tey voté wuñ ko. Boo dégloo moo ngi wax ni dafa signé par réserve, wax ni buñ ci tollee na ngeen ñëw ma xoolaat ko. Wàllum góor jigéen amul lu ñu ciy toll, mooy criminaliser. Amul boo ci tolloo ñu xoolaat nangam, mais boobu léegi kenn criminaliser ko. Mooy dañ nañu xeexaat xeex bi, ànd ceeg Sénégalais yi, ànd ceeg kilifa diine yi, ànd ceeg képp koo xam ne day bañ wàllum góor jigéen, ñu àndandoo. Mais mu bañ a doon nag bii yoon xeexu waa sàmm jikko yi rek, na ci Jamra bokk, na ci keneen bokk, na ci képp koo xam ne doom nga wala yaay nga wala ONG nga wala association nga wala ASC nga, tey xeex wàllum góor jigéen, nañu àndandoo ñoom ñëpp xeexandoo ko ba ñu criminaliser ko, parce que ñun ñoo leen fal te.
Ñoom ñoo leen dooleel ci benn communication boo xam ne amee woon na fi. Waaye man ba tey damay wax ni lu tax président Bougane laa koy la question boobu laa koy jox, mooy lu tax mu waxoon ni na Ousmane def déclaration en français wax ni dinañu criminaliser wàllum góor jigéen. Lan moo nekk ci ginnaaw question boobu mu posé woon?
Loolu jotul am de sax moom.
Voilà.
Jotul la def.
Déedéet.
Koo wax ci français.
Jotu ko wax ci wolof sax ba di ko wax ci français. Léegi nag lan moo ci des nag moom mooy ñoo ngi xaar le 8. Maa ngi ciy woo, bu dee nañ daan def la ñuy def, na Sénégalais gi yëpp, Sénégalais yëpp génn jàppale Ànd Sàmm Jikko Yi, ndax jàkka jooju day am imam, ñoom ñu jiitu, Sénégal yëpp topp seen ginnaaw. Ñu xeex li nga xam ne moom mooy wàllum góor jigéen ci Sénégal.
Mamadou, démb lire naa benn commentaire quand le ministre de la Justice prononcé sur les homosexuels ou les présumés yi ñu teg loxo. Xale bi ne ko ci commentaire yi mënoon nga ci profiter waale waxaale ci loi criminalisation bi, fan ngeen ci toll?
Régime Pastef bu doon man may ñoom de dina gën a jekkaluwaat.
Jekkalu mooy?
Waaw.
Defarwaat.
Bien sûr, parce que sinon fi ñu jëm nii non baaxul de. Boo seetloo bu ñu faloo ba léegi, lépp luñ doon wax bañ nekkee opposition yàq ko Macky Sall, Yàlla da leen ko tegalaat. Seetlu nag ci lépp benn par benn, événement yi day ñëw di succédé wu, day ñëw di succédé wu. Lii ngeen waxoon ci lii, même situation dafa amaat au Sénégal. C'est comme si dañuy dundaat rediffusion boo xamante ne nii dañ koy tegaat ci ñoom la ñu wax.
Mais loolu foofu am na lu ma ci waxoon de, maanaam situation yi ñëwaat ni Yàlla atteegul Pastef de, maanaam naafiq yi daan wax bu situation yi daan am, ñooñ la Yàlla di régler seen cas actuellement ba pare. Pour wan ne Sénégalais yi gippi leen seen bët. Benn Ameth Ndoye ngi nii, lii xewoon na fi exemple. Ousmane nekkoon na fi ci kaso feebar, lii la waxoon. Farba nekk na ci kaso feebar, lii la wax. Bés ni ki tey ràññee leen ko, xam ne kii naafiq la. Foofu la Yàlla di loolu lay régler ne góor jigéen am na nu mu fi tolloon, ñii di wax. Am na nu mu fi tollaat, am ñu noppi. Ràññee leen leen, xàmmee leen leen bu baax pour ëllëg bu ngeen di déglooti ngeen xool ko ngeen di déglu. Yàlla na Sénégalais yi dégg Yàlla. Mu ngi wax ak ñoom de. Mu ngi wax ak ñoom. Kaw Pastef moom après la, ñooñu moom xam seen app moom dafa mel ni déey nañ ma ko ñoom après la, ñoom ñoo guñ ci ñoom.
Non, dama ne la yëf yi ni muy succédé woo ak ni mu amee ci Macky Sall ak ni muy amaatee ci ñoom, et de la plupart des manières lay amee ci ñoom nag, ñu jànkonteel ak problème boo xamante ni doo xam fu ñu koy waxee. Parce que pourquoi Ànd Sàmm Jikko Yi njaga, la vérité mooy waxi góor jigéen ya jaru ko ci woon, parce que Macky wax na ko mu leer nañ la ca, waaye def leneen moo la ca dugal. Mais du parce que Macky Sall la mu wax la wala dañ fi doon bëgg a daganal góor jigéen. Loolu moom mooy dëgg, parce que tamit amu fi woon raison pour ñu fi soulever mbirum góor jigéen. Macky dafa taxaw formellement.
Ne du ko fi nangu.
Ne du ko fi nangu ci réew mi.
On se rappelle.
Oui.